Ngeen jëf mbokk ñuy seetaan ci Senejet, seen émission bi nga xam ne moom mooy Grand Public. Ñu ciy dalal nag ñoo xam ne seen xam-xam dafay màcc jëm ci wàllu politique walaat ñoo xam ne dañ ciy yëngatu. Tey ñoom mbégte bu yaatu dalal Omar Ndiaye Angloman, muy chargé des missions à la présidence, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci département bu Mbacké. Ñu fas yéene nag seq ak moom waxtaan ci lu yaatoo yaatu ci élection yi ñu génn ak it ni nga xam ne noonu la parti bi wala coalition bi di demee fii ci Mbacké ak li nga xam ne mooy avenir u monsieur Omar Ndiaye Angloman ci wàllu politique, rawatina ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Omar Ndiaye Angloman, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoog internet yi ñuy seetaan.
Sidina, maa ngi lay fay, di am mbégte, contentement bu mag ci dalal bi ngeen ma dalal tey ci site bi nga xamante ni nii àdduna bépp moo koy bàyyi xel, di ko seetaan. Donc ki nga xamante ni itam mooy incarné site bi, nga xamante ni moom mooy patron bu mag bi ko tiim, muy un grand journaliste, muy Pape Cheikh Fall. Am loo xam ne liggéeyal na ko Mbacké, am na loo xam ne itam liggéeyal na ko Sénégal. Donc ba ci France gam ne donc maa ngi fay incarné toujours lan mooy doxal Sénégal ak lan mooy doxal Mbacké. Donc kon bu créé site bu toll nu mag bu toll nii, donc ngeen ñëw tey pour dalal ma, am naa ci mbégte ci côté am, am naa ci mbégte itam ci wax ci. Parce que depuis ba ma ko xamee ba tey, lépp loo xamante ni nii luy doxal Sénégal ak luy doxal Mbacké, loxo mi ngi ci biir. Maa ngi leen nuyu di leen sant.
Ñu dooree waxtaan wi élection yi nga xam ne moom lañ génn, muy législative. Ñu gis nag ñu gagné leen ci fu bari ci Sénégal, ci département bu Mbacké, rawatina commune bi nga nekk. Même bureau de vote ya ngeen voté sax dañ leen cee gagné. Yow loolu boo ko doon layal, noo koy layale?
Waaw, donc élection moom moo tëddee noonu te itam moo demee noonu. Mais nag am na ci côté boo xamante ni nii boo ko dee xool, donc am na ci koo loo xam ni photo APR la. Donc photo Benno Bokk Yaakaar la fii à Mbacké. Au niveau national nag compétition moo fa amoon. Parce que au niveau national buñ ñu gañee Kees, bu ñu neexee ñu ñoo gañ Podor, gañ dëkk yi nekk foofu. Boo ñu gañee feneen, mën nañoo citer ni ñoo gañ Fatick, ñoo gañ Mbour. Donc kon ci au niveau national foofu compétition moo fa nekkoon. Benn problème rek lañ am, mooy grande ville bi nga xamante ni nii mooy Dakar ak Touba. Ma lan li tax ñu perte Dakar, département yépp ak la fa nekk ci ay leader, la fa nekk ci ay ministre, la fa nekk ci ay directeur général. Donc ñu amuñ benn département bu ñu gañee Dakar. Loolu dafay xaw a jaaxal man, daf may xaw a jaaxal. Parce que li ma jàpp mooy ci biir Dakar am na ay personnalité ak ñoo xamante ni nii ay fonctionnaires lañ yoo xamante ni jege nañ état. Kon am na lu ñuy xeex ci biir Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar. Parce que fi njëkk un niveau national, man li gën a téye sama xel mooy mënoo dem ci ab compétition lu toll ni parti au pouvoir, ñu ni ña nga xamante ni nii ñooy opposition ba seeni liste mënuñ koo defar, yow nga ñëw juum. Kon man mënumaa gëm juum tey tey lu laa ko teg, parce que ña ngànk commission électorale ba defar lu toll ni liste Benno Bokk Yaakaar, ñu ni suppléant yi dafa am problème ba pare, Déthié Fall ma nga xamante ni nii mooy mandataire ñee dem directement suppléant liste suppléant APR ya génne erreur bi, am na fit ci biir. Parce que Déthié Fall du wàlliwu, du xut bu samaan. Lan moo ko wax ni liste Benno Bokk Yaakaar boo demee sa suppléant ya nu mu tuddati am nañ erreur? Li tax tam ñu ni defar nañ liste yi, ku mel ni Mimi, d'accord, xaw ma nan la ko jëlee woon ak cadre bu mu ko mën a jëlee, man daf may jaaxal. Parce que personnalité bu toll ni Mimi Touré ak ni mu xamee électorat ak ni mu xamee réew, ñu ni parité bi, kii bi, parrainage bi, boo juum, boo ëppalee benn baaxul, boo manqué baaxul. Nga ni matal nañ ba ëppal benn, yow nga waxal ko sa bopp. Loolu ñun daf man daf may jaaxal. Donc kon il faut patron bi xoolaat tam yëf yi, parce que pouvoir buy am problème du opposition bi ngay amal problème, ña nekk sa biir mooy problème bi gën a dangereux, ndax dañ lay ree te fekk lañ lay ree la ñuy def ak lañ lay wax bokkul.
D'accord, li nga wax ni day lu am solo la. Man day maa ngi ci département bi, dafa mel ne li nga wax au niveau national moo leen dal fii ci département bi tamit. Yéen ñi fi nekk ñëpp ci ay responsable, te koo ci gis daan la Macky Sall li mu def réalisation ci département bu Mbacké ba pare, yéen mun leen fexe ba am fi ndam. Kon yéen jafe-jafe ma ngi fii ci département bi.
Xam nga un département de Mbacké, président dafee mas a am problème, loolu dañ koy nangu.
Du seefam. Président moo téye département de Podor, moo téye Fatick. Mais Touba du seefam.
Kon yéen lu ngeen koy jëriñ?
Wax de temps attends ma wax la. Xam nga Touba ci Abdou Diouf sax, Ablaye Wade dafi daan di fa compétition Abdou Diouf bu seere. Te ku ne xam na ni Abdou Diouf, sëñ Abdou Lahad moom la faraloon. Murid moom lañ faraloon. Mais Ablaye Wade dafay den defa demanteeg moom électorat bu serré. Ba ni muy gañee réew mi, boo xoolee électorat bi mu gañee, bi muy gañ réew mi di jël ko jël ci Abdou Diouf, ni mu gañee Touba gañewu ko fenn ci Sénégal. Bi ñu ñëwee élection ñun en 2012, dañoo gagné commune de Mbacké, gagné département de Mbacké, perte Touba ville, gañuñ ko. Bi ñu ñëwaatee élection yi passé, dañoo gañ commune de Mbacké, gañ département bi, perte ville de Touba. Kon Touba mës ta nekk seefu APR Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag ci fi ñu amee problème mooy lan mooy sens électorat ba. Samuel Sall loxoom dugg na fa, Antoine loxoom dugg na fa. Am na fi élection yom Paate Jaxate jël na fi say oto maye ko. Teewul ñu gañ ñu fi. C'est-à-dire électorat luy nekk sa loxo lay doon, du looy jeex. Parce que électorat bi Iba Gueye amoon en département de Mbacké, électorat bu nekkoon ci poosam la. Da koy contrôler, day xam ne damay gagné école 1, gagné école 2, gagné nangam, gagné. Mais politiciens yi am ci département Mbacké bi léegi ay lu bees lu am la. Département Mbacké mës sa dem élection am 13 liste à quatre département bi. Amul un leadership kon. Parce que Iba Gueye bi mu fiy nekk, Moussa Sakho di fi nekk, kàngam yi nekkoon fi, nu mu tuddati, ñooñu daawuñ nekk candidat. Ba ñu demee nag ba politique ñañ daan yónni ñoom ñu ne léegi ay leader lañ. Waa léegi parti bi ana ay militant? Parce que boo xoolee Benno Bokk Yaakaar, ci biir Benno Bokk Yaakaar rek bi ñuy dem élection maire yi, am na déchirure boo xam ni lu mat sept liste génn na ci, ñoo xam ne ñëpp nañ ci Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, te ñëpp dem nañ élection. Ñii am nañ benn question municipale, ñii amuñ. Biñ leen boolee ñoom ñëpp gañ nañ leen.
Voilà, xam nga.
Attends, attends, ma ñëw foofu. Xamul tax loolu. Mooy gis nga nit booy def da ngay def lu sérieux. Ñun en 2009 Iba Gueye lañ compétiral. Mu nekk directeur général lu kudd. Moussa Sakho nekk ministre. Ak ay député liste coalition Soppi. 4000 voix lañ am ak 9 conseillers. Bi ñuy gagné Ablaye Wade fii ci commune bi, Moussa Sakho mi ngi nekk ministre ak seen i député. Dañoo gagné en manière indi Macky Sall ci pouvoir bi. Parce que lu sincère lañ doon wax nit ñi, lu sincère lañ àndoon ak président Macky Sall di ko def ak moom. Mais bu ñu demee ba ñu ni léegi commune de Mbacké ak département bi dem nañ wuy ji président. Est-ce que ñu dem wuy ji président ci audience boobu, ñooñu ñooy APR, ñooñu ñooy Benno Bokk Yaakaar? Bu ñu demee ba ñu ni ña fa wax ci turu allié ya ak ña fa wax ci turu SONES bi ak ña fa wax ci turu jigéen ñi, ñoo jiite Benno Bokk Yaakaar à Mbacké wala commune de Mbacké. C'est-à-dire nit kilifa booy ànd ak moom, doo ko nax. Beneen bi mooy mënuñoo dem ay élection ñu gagné commune de Mbacké. Xam nga waxoon naa leen commune de Mbacké niñ ko gagné 8000 et quelques waaye Gallo Ba rawee. Boo ko tegee ci Matar Diop mooy gañ département bi. Est-ce que xam nga, seetlu nga loolu? Matar bi ñu ko gagné ci département bi, est-ce que xam nga li ñu am ci commune bi? Bu fekkoon dañ ko wooteel Matar département bi, Matar ay gagné. Kon yow ab électorat boo lijjanti rek la ba gagné mairie bi, mais du loo contrôler.
Mais nag Électorat boo lijjanti, loolu lan lañ ci mën a déggee?
Attends, attends, attends. Gis nga man, Gallo suma rakk la. Am na ay actes yu mu fi def lu rafet. Jël na fi ay gone def leen ay fonctionnaires. Jàppale na fi ay nit bañ am liggéey. Mais politique moo dul ay naxee, day feeñ, résultat yi day feeñ. Mënoo gagné ay élection, gagné maire sortant ba 8000 voix. Ak li nga jàng ak li ngay incarner un leadership. Ni perte bi tam yaa ko war a jiite Mbàkke. Waaw, élection yii kay yaay nekk tête, yaay nekk, yaay jiite, yaay nekk tête de liste ba. Ñu jël Daba Diouf wala kañ bëgg def suppléant, bu gañee nga génn dem. Mais boo bëggee jël Daba Diouf rek sànni ko ci commune bi, mu compétir ak Abdou Mbacke Ndaw, nañ waxtaan te wax dëgg ca la. Léegi choix bi waa Mbacke def mooy dañu naan buñ toogee teg dañ naan ah, Abdou Mbacke Ndaw ak Daba Diouf. Abdou Mbacke Ndaw, c'est le maire sortant. Abdou Mbacke Ndaw am nay ambulance yu maye Mbacke, am na partout Sénégal fu marqué empreinte am. Waa Mbacke dañ naan Abdou Mbacke dem assemblée moo gën Daba Diouf dem assemblée.
Mais nag nekkul ne Gallo Ba mooy investir boppam.
Non, attends, attends, xam nga biñ demee ca président, bi ñuy def audience bi, Gallo moo bind ñay wax. Imagine toi Benno Bokk Yaakaar dem jàkkaarloo président Macky Sall, Angloma waxul.
Lu tax loolu?
Ah, Parce que ñoo bind seen liste, ñun ñii ñoo fa ne, ñoo fi nekk, diwa nekk responsable de jeune bi, kii moo jiite jigéen ñi, kii moo jiite alliés yi, ñoo wax loolu. Loolu nag, en tant que man personnalité bi may incarné, sëriñ bi, xanaa man du ma dem ba ci kanam.
Est-ce que yéen seen parti bi structuré nañ ko loolu?
Waaw, mais attends, gis nga parti même buñ ko structuré wul, am na règle, am na yoon. Am na ñoo xam mu ay icône lañ ci, mënoo leen cee génne. Moustapha Cissé Lo, maa ngi ñaan Yàlla may ko wér ak gudd fan. Dañ ko ay nit dañ faa mos a dem, boobu ñu ngi nekk ci digg tiraillement bi. Ay nit dem fa ni ko Angloma ni mu lay fontoo, yaa yor liste yi, génne ko ci. Mun leen yéen xanaa da ngeen a dof. Angloma ci ab liste APR commune départ commune de Mbacké, buñ ko yeewoon ba tënk ko dugal ko ci kon lal sax dafa am lu mën dama ko ciy dugal. Gis nga nit loo iñaan iñaan ak loo soxor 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 ak loo bëgg éliminer nit ki politiquement, sëriñ bi lay yoon def ko. Te man xam nga problème bi, sama problème mooy kenn dama mënta éliminer politiquement. Dëkk boo xam ne nekk naa président équipe départementale bi 7 ans. Équipe nawetaan bi fi mënoon muy gone tey maa ko créé. Jàppoo bi mu demee ba am problème, maa nekkoon président bi. Yow mii defe naa xam nga ci dara. As mii toog nekk naa président équipe am. Lépp loo xamante ni muy culture, muy làmbu, muy lépp lu ne Angloma loxo ma nga ca football fi. Sëriñ bi kooku même bu politique woon, politique toon sax, toog ci ruqam war nga koo mën a ñëw ni ko kaay ma boole samay, bàyyi ma boole la samay liste pour ma gagner, ndax am na influence. Waxuma laa koo xamante ni moo samp parti bi ci Mbàkke, def fi loo ngeen fi deful, parce que ñoom ñi ñu fi gagné ñëpp ay xur dabb lañ gagné. Ñun Iba Gueye bi ñuy am 4 millions ak 9 conseil ci kawam boobu mi ngi nekk directeur général kuddu. Bi ñu koy gañ ci commune bi tam, PDS mi ngi ci digg dooleem ak ñoom Moussa Sakho, ñu gañ ko, ñoo gagné commune de Mbacké en 2012, andi Macky Sall ci pouvoir bi.
Dafa am lu am solo loo wax léegi nii, maanaam gagné ay élection ñu def 6 mois ñu gañewaat la gañe bu metti. Loolu tamit dafay wane ne que tey ni nga ko waxee léegi, biñ leen di gañe yéen ñëpp da ngeen a boole seen ay force. Ñi nga xam ne sax ci élection locale dañoo demoon seen dem boobu, dañoo ñëw ñoom ñëpp doon benn. Mën naa citer ñoom Jombo xoog ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañu ñëw booloo doon benn, ne benn bokk yaakaar, lu ci mel ne Moustapha Diop ak ñeneen, ngeen ñëw ñu gañe leen gañ boo xam ne mosuñ leen ko gañ. Loolu it laaj na am njàngat.
Xam nga foofu erreur fan la nekk? Ñi nga wax ñëpp bañ demee benn conseil municipal la ñu am, ñenn ñi sax amuñ conseil municipal. Abdou Mbacké Ndaw moo jël deuxième ak 4000 et quelques fois. Fall Mbaye moo jël quatrième ak waayam ab Abdou Karim Fall. Jëlal ñooñu dem yóbbu président. Bala maa yóbboo ab septième ak ab troisième ak ab sixième kay, ma jël deuxième bac, troisième bac, quatrième ba, ñooñu ñooy électorat bi. Xam nga politique dama ko xam. Électorat bi mi ngi ci Abdou Mbacké Ndaw mi am 4000 et quelques fois, nekk maire sortant bi. Abdou Karim Fall mi am 3000 et quelques ak Fall Mbaye mi jël quatrième. Waaye course sax boo demee di fay P ba ngay fay ak deux ba ak trois ba, mais xanaa doo fay septième ba ak sixième ba. Course fa sax amul fay loolu. Donc kon dañuy naxe yooyu ñuy naxe nag moo feeñ ci seen kaw, parce que man bu ma demee ba gagné maire bi, du ma ko pousse mu dem opposition, dama koy fexe xëcc ci mu ñëw APR. Quatrième ba ku mel ni Fall Mbaye, cadre bu toll ni moom ak lim jàng, dëkk këram nekk fii Mbàkke ak lim fi am ci mbokk, tabax ab étage fii ci raay bi, ndeyam ak baayam yëpp dëkk fi, Abdou Karim Fall Mbàkke xewar gépp di mbokkam. Waaye dragué ñoo yóbbu leen ci Macky Sall kay moo gën. Léegi nag ñeneen ñi nga xamante ni nii dañoo bokkoon ci parti bi te nekk gone, tem leer na ñii ay APR lañ moom, duñ mës a bàyyi parti bi. Ñooñ bu leen Macky Sall woon wax ak ñoom sax ñëwaat. Waaye boo demee jël ñooñu ni leen waaye ñii ñoo defoon ay liste parallèle, nu mu tuddati, ñëw nañ. Mais sëñ bi yaa ngi nax sa bopp. Beneen bi mooy nan ngay jële politique gu Mbàkke, ñu ne Mahmoud Saleh moo koy réglé. Un quelqu'un comme Mahmoud Saleh, yow mënoo ab cette place sax bu ñu la waxoon feesal ko pour Macky Sall gagné, mënoo ko ndax amoo ñaari nit. Nga ni yow léegi sa loxo mooy dugg ci département Mbacké bi ak commune bi, yaa koy réglé, yaa ak Mor Ngom. Mor Ngom Bambey gi nga dëkk, kenn respecté wu la, ki ñi gën a yarax ci politique ci nga bokk. Ñu ni léegi da ngeen di ñëw ci commune bi tànn ay booy jox leen ay 5 millions, ñii ngeen jox leen ay xaalis, ñooñu war nañoo mën a gagné. Angloma am ngeen ak moom problème tiraillement ci cabinet bi, nañ ko rey politiquement. Waaye sëriñ bi man dama ni man sama bopp, même bu dul toon ay électorat yooyu, man li ma daj ci APR, ku ma ci bëgg a not suraxal sax bëgg maa war Yàlla àtte ma ak yow, ndax dama cee sonn, jël ay risques xeex ak waa PDS. Am na élection yoo xam ne ci waa kër Béthio Thioune yi sama buntu kër lañ jaar guddi di ko daj, nga xam sama njabootam fa mënoon nañ maa rey. Élection yii passé bi it ñi Idrissa Seck mooy gagné ba la taas am, gaa yëpp a daw dugg seen dem làqatu, man kese doon génn di wax ak karawaan. Léegi est-ce que loolu rafet na tey ñu ni kooku léegi nañ ko amblé sànni ko fële? Ñun ñooy APR. Ñun bi ñuy sonn ci APR nag ak di ci mauvais maillot. Sëriñ bi Gallo ma nga woon PDS, nee na Ablaye Wade moo ko nommé nu mu tëddi DRH su santé. Bi muy créer mouvement bi dafa def lu extraordinaire sax. Moom deful. Dafa créer mouvement bi ci biir politique. Bu Ablaye Wade gañoon kon mouvement bi Ablaye Wade lay demaat far APR gagné. Bi APR gagné mu ñëw.
Poste maire bii mu yor tam de poste boo xamante ni poste politique la pour APR. Bi muy xëcc pour nekk maire, bu nga ñu nekkutoon maire day dee politiquement. Fexe na nag def ay taflee mi ngalam ba nekk maire. Léegi boo nekkee maire après, est-ce que yow da ngaa nekk maire pour war a changer Mbacké, wala yow da nga jël poste maire bi pour bëgg a nekk ministre? Bu ñu ko defee rek Mbacké dee na.
Mais tamit monsieur Omar Ndiaye, dafa mel ne tamit yow it stabilité bi daf la xaw a jafe lool, ndax gisoon nañ nga jege woon Abdou Mbacké Ndaw lool ay jamono, di ko jàppale, jege woon ko lool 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 sax, ñu jékki-jékki tamit gisaat nga xaw ko sori. Est-ce que tamit yow jafe-jafe boobu newul ci yow?
Sëriñ bi, man politique du ma ci gone. Man Abdou Mbacké Ndaw ab mouvement la gañee, gañ ñu ñëw ab ñëw di ñu jàppale, ma koy draguer pour mu jege parti bi. Bokkul APR. Mais xam naa ni am na lu mu mën, ma daw tafu ci wetam di ko draguer pour mu ñëw jege parti bi. Ba ma ko defee am nañ ci réussite, ndax fexe nañ ba Abdou nu mu tëddee élection député yi investir nañ ko. Ñoom ñii ñu def war sanction, fexe bañ gañ Abdou. Mais mënoo am maire sortant bu la gañ. Gallo Angoloma, Abdou Mbacké Ndaw, coalition bépp ñu sanction, ñu def sanction, ñu fexe bañ gañe Abdou. Ñii ñu def tam ñu investir woon tey député bañ gañee Abdou, dañ doon jubilé ci seen i bureau de vote naan gañe nañ ko c'était, dañ doon jubilé ci école ne gañ Abdou, gañe nañ ko c'était, kon wootee luñ ñu. Man la ma bëggoon mooy ñu boole force yi Abdou ak force yi Gallo ak force Angoloma ak force yenn personnalité yi nekk Mbacké, APR am fi doole. Man loolu da ko taxoon ma.
Yaa ngi ci loolu ba tey.
Ba léegi ca laa nekk, ndax parti bi sama parti la. Ñii parti bi bu yàlla ngoon suba bañ ñu gañee ñibbi ñibbi nañ Dakar daw di. Parti bi bu baaxee man la baaxal, bu bonee man la bonal. Gis nga yéen ñii mën ngeen nekk sama seede. Man Macky Sall bi muy dem ci pouvoir bi, gis nga bi ñu gañee, bi ñu koy investir palais, mënuma woon a dox bu baax, ndax sama tànk yi ak sama genou yi ak sama talon yi ñoo doon metti, ndax marche bi ma doon marche tëli bi, ndax daaw ma duggoon, dama daan dox yor sama micro. Am na ñoo xam ne sax ñëw nañ ba ci sama yaay ni ko mbuti waxal ak Omar mi est-ce que doful mi nekk ci mbedd Mbàkke yi di wax ba gémmiñam guy fuur, Macky Sall mi wax est-ce que dana gagné? Mais booba gëmoon naa ni dana gagné, te gëm naa ni bu gagné mën naa defar réew mi. Li mu def ci réew mi pendant 40 ans, bu ko beneen président defee mënu ko fay def. Loolu mooy dëgg.
Vas-y. Élection yi nag yu ñu génn, ngeen def ci xaalis bu bari, ay millions yu baree bari. Yow xaalis boobu moom coow li bari na ci lool, ndax jot nga cee laale wala yëg nga kom déet?
Bu fekkente ni nii Benno Bokk Yaakaar seen 5000 francs jot naa ko fii ci département bi ak niveau national, bu ma ko jotee, bu fekkee jot naa ko man un niveau national, ñoom ñu jox ma ko, wala waa ñoom ñii defoon ay tëdd ñu jox ma 5000 laax de, xanaa 5000 moom campagne bu amee yàlla moo gisanteeg sëñ Tuubaa man xiyam, parce que xam naa dañuy nax président man ak luñ leen mën a jox mënuñoo gagné.
Xaalis boobu fu mu dugg?
Parce que liñ leen, parce que waxuñ président dëgg. Gis nga fii ci département bii, ñenn nit ñu sérieux ñu formé parti mi ñoo fal président Macky Sall ak ay mbokki pëlam ak sëñ Mountakha. Loolay dëgg, ñoo ko faral. Ñi ci des dañuy jël xaalisam ba pare sax di ko saaga, parce que mënoo jël ab tête de liste boo xam ni comme Galas Kaltoom, xëy na ñëwoon na sax pour mooy mayoo pour gagner. Mais ay Cheikh Abdou Bally ak ñoom Matar. Matar jiital nga ko département bi ñu gagné ko, ba nga ko jiitalee ñoom Cheikh Ba daal dañoo dem fas seen loxo ni ñu ànduñ ci. Nga xëyaat boole leen ñoom ñëpp, comme yow ba nga jiitalee kee àndu ci ba fas say loxoom kay, boo leen boolee ca lay gën a bone, parce que nit ñi leen di jéppi. Parce que mënoo ni damaa investir diw, kii d'accordu ci, nga ñëwaat élection député ka d'accordu te nag kañ d'accord moom lañ boole jiital. Léegi ay nitam dañ naan comme sanctionné woon na Matar bañ dam daanu nañ ko sanctionné. Matar mën na caa nekk de ngal-ngale di wax, waaye ay nitam la nga bëgg duñ ko def. Cheikh Abdou calcul ba muy calculer mooy moom dafa jàng, def na communication, moo sut ñoom Galas. Buñ sañoon listu Galas, maanaam Galas du jàll département bi, bu gañee mooy nekk patron département bi, day bëgg Galas surux, moom mu jàll nekk député. Kon ne nu mu tëtti ni président maa fa mën dara, nax na nit ñi ba nekk député te du dara. Du dara nag.
Kan Cheikh?
Du dara.
Cheikh Abdou Bally.
Du dara. Yow dafa war a démissionner sax. CFam Daaru Xuddoos dañ ko faa gañ, te fa la dëkk sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ko jur. Dañ leen a gañe ci bureau de vote yépp. Dafa waroon ne président man jàll naa liste nationale, waaye député gi dama koy delloo buñ doon gor. Parce que bu defoon la mu war a def, togg ay añ, contrôler électorat bi, duy leen ci ay car, woote jiloo leen, ñu woote ñëwaat këram añ, day xam ni woote nañ ci école yii. Mais dañuy jël xaalis dañ tëdd seen kër. Et puis ña ñuy wax sax dañu leen a faale wul, ndax defaluñu leen dara. Taalibe yi ñuy wax nii, taalibe yi faale wuñu leen de, lu ñu leen defal? Boo amee xaalis lekkal ko sa bopp, boo amee xaalis seen njaboot a koy jëndee 4x4 tabaxee koy kër. Ah léegi taalibe yi ñoom dañoo fii sëñ Ablaye dafa woon fii kuñ fiy téyel ak satala sëñ Tuubaa tax fii sëñ Tuubaa la nit ñi yaakaar de.
Am na ci ñuy wax fii Mbàkke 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 kii, man gëwuma leen. Parce que man la may la man la ma dul man ñoom la ñuy def, man du ma ko def. Parce que man du ma fen, du ma war, du ma lekk alali jàmbur di ko nax te mu leer na ma li ma lay wax noonu du am. Loolu sama ngor mayu ma ko te ñoom mën nañ ko. Ñenn ñi xaaj ba dañuy dem jënd kaw jiyoo ki tracteur, ñeneen ñi daane seeni kër tabaxee ko waat ko ay bâtiment. Loolu nag ku ko mën a def sa moroomum gor doo nit. Président Macky Sall même bu leen joxutoon dara sax, ñoom lim def ci Touba, Ila Touba, hôpital bi ak ni mu bëggee sëñ Muntaxa ak ni ko sëñ Muntaxa fonke, ñoom ñoo waroon dajale seen xaalis sax campagne Macky Sall pour mu gagné, waaye waruñoo lekk xaalisam ba pare di ko sanctionné.
Xaalis boobu sax day coow li moo di dafa bari, ndax am na ñu naan 20 millions, am ñu dem sax ba ne 29 millions. Daa mel ne day jour élection yi ci guddi ñoom leader yooyu la am na fu ñu daje woon di wax xaalis yooyu ba ne def nañ lu tolloog 29 millions ci campagne bi. Yow yëg nga loolu ndaje moom, yaa ngi ci woon wala nekkoo ca?
Man dama laa wax ni mennum ndajem caaxaan walay tappale doo ma ca gis. Nañ xool image yi. Man damaa bëgg sama waa ji président Macky Sall ba pare mu nekk sama mag. Biñ koy xeexal fii, man Ablaye Wade deuxième tour, entre deuxième tour ak premier tour, woo nañ ma proposé ma 50 millions ak ñaari 4x4 pour ma démissionner dem PDS.
Kon ñoom leader yi ñoo lekk xaalis.
Déglul ma bañ. C'est-à-dire 25 millions ak 100 millions dadul xaalis. Ñoom nañ xool ci leen président Macky Sall defal Touba te mosuñu koo gañeel. 25 millions yooyu ngay wax, ñoom dañoo waroon a jaay seeni kër, def seeni moyens, dajale ko pour président gagner. Électorat Touba sax boo naan ay 25 millions ngay di xëccoo, mooy xanaa ay wax ay reetaan. Xanaa 25 millions mënta gérer sax Mbàkke. 25 millions du dara. Commune de Mbàkke bi boo ko dugaloon mu jeex. Nga xam il est petit. Suma mag Iba Gueye, Ablaye Wade daan joxe élection 50 millions ni moom la jàppalee comité électoral bi, mu yëkkatiwaat 50 millions teg ko ci. Ba pare jël xaalis bi jox gars yi ne leen séddoo leen. Ba pare jël mooy boppam campagne ko. Daraan may wax Umar gagné jar na jaay sa tuba yu biir te man duma ci àgg. Loolu mooy garmi. Mais ñàkku ñu ni ñàkku jëm ñi nga xam défaite ak victoire lañ jëmale. Boo leen gañee ñu reer, buñ xëyee añ. Am na bu leen gañoon dee leen di gënal. Am na ñoo xam ne seen ñaari ginaar guñ moom muy xeex ak geneen ginaar sax, boo gañee geneen ginaar bu ñu xëyee jaay ginaar ga, parce que bëgguñu defet. Man bi may football bëgguma defet, bi may nekk président équipe ki maa nekkoon président équipe bëgguma defet. Defet dafa baaxul ci gor. Tem leer ni yow ci teen ngay tàbbi ji, parce que mënuñoo gagné. Kii fi wax bañ jiital ko mun gagné mairie bi amoon 8 000 waa kay na ñëwaat campagne ñu def ko ci liste yi. 8 000 waa yoo kenn li tax mu rasu.
Déet, moom kay rasul, mu ngi doon campagne.
Ah, dama ni waxuma loolu, dama ni xam nga campagne ak nekk ci liste bokkul. Yow da ngay campagne, xam nga li lay wax ni Mbàkke kay boo amee ab député si as xanaa dana am suppléant. Ana suppléant ba? Xanaa suppléant ba dana nekk Gallo wala mu nekk Angloma, mu am tox tuuti, mu am tuuti influence sax.
Kon da nga gis ne Gallo Ba moo bëggul daal ñu investir ko, moo bëggul nekk ci liste yi.
Parce que bu demee bi affaire bi feeñ mooy lii feeñ. Bon a demoon lay gën a bon di dañ naan ko jiital nañ la gañe gi kii 6 mois gañaat na la. Moo la gën a ñoo la gën a xam liñ def niñ taf yëngale ba jàll, ñoo gën a xam.
Kon da nga bëgg wax dañu sacrifier soxna si newoon ci commune muy Daba Diouf.
Waaye déggoo li ma la wax. Exemple bi ma lay jox mooy compétition Abdou Mbacké Ndaw ak Daba Diouf mu tudd ab compétition, mi ngi mel ni nga naan Real ak équipe nawetaan.
Déet waay.
Waaye yow sëriñ bokkul yow tam. Xam nga ñun dañ ay dof, xam nañ li xew. Mooy booy comparé danga naan élection ya kay Abdou Mbacké Ndaw ak Angloma ñoo nekk ci liste, ñooy dem. APR Angloma la investir, wala APR Gallo Ba la investir, wala APR Maguette Diakhaté député sortant ba la investir. Mais sëriñ bi boo andee barke Xaadimul Moustapha la Daba Diouf jabar Moustapha Dieng la, Moustapha sama mag la, sama xarit la. Mais Daba boo génn andi woon fii Mbàkke ku ko xam mënoo bind kaye 50 pages bu xam Daba, mais noo gañe yow tam. Buñ la nit ñi seetaanoon tam tey boo demoon di campagne wax ay nit ba pare daal la kan mooy Daba Diouf ji, xamuñ ko. Sëy si na fi nag di ko baax, sëyal jëkkëram. Wax dëgg yàlla.
Nekk jàmbaar.
Nekk jàmbaar. Sëyal jëkkëram. Di jigéen ju baax. Sëyal Moustapha mu mën koo seede. Mais fi ñu ko dugal baaxul. Dañ koo sacrifier. Yaawu jaal du bëreeg Yékini wala mu bëreeg Tyson wala kii Balla Gaye mënta nekk di.
D'accord.
Loo ko takkali gàllaaj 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 day daanu. Ak na xam donc politique kenn du ko foyee. Adduna tam nit ñi dañoo war di waxante dëgg. Nit buy campagne day campagne luy gagné. Président Macky Sall bu génnoon di campagne ak gars yi di campagne bokkul. Gi nga yi gars yi wax ni naan ay Macky Sall dañ koy sanctionné, bu génnoon nga xam moo gars yi bokkuñ. Bokkuñu. Mais Jëlee ay xuur dabb yu kenn xamul, sëriñ bi taf yëngal taf fee taf fee. Man li ma gën a métti sama àdduna rek mooy Mahmoud Saleh Mor Ngom bi ñu naan mooy lijjanti département Mbacké. Yow ku mënta lijjanti sa bopp, mais ñu andi keneen sax, ñu andi Aly Ngouille Ndiaye sax, nga xam ne dañ naan surtout Lat Joor la ak surtout Albouri wala kii, waaye Mahmoud Saleh ku kenn xamul foo jëkk.
Gisoo ne Antoine def na effort ci élection yi?
Xam nga Antoine Diome, c'est un cadre, c'est un magistrat un niveau. Porté fi ay dossiers yoo xamante nii koo ko joxoon ragal du ko porté. Antoine guerrier la, ak loo ko contre contre, ak loo ko bañ bañ, def na effort ba gañ na Khombole. Xam nga Khombole Antoine fa la moo ñoo gañe Khombole.
Waaye dugal na loxoom Touba gi, waaye feeñu fi de.
Dama ni
Résultat yi de wane wu ko.
Touba ku ne yàgg na fee dugal sa loxo te sa loxo feeñ te feeñu, parce que duñ ko réglé noonu. Toog ba élection rek nga ni da ngay jox ñi ay 5 millions jox noonu looy réglé. Ñoo dañ koy lekk, ña ngi koy jox ñooy ay lâche, ñoo la gën a xam ne dañ lay fen, liñ la amul. Yow boo jëlee 5 millions jàmbur wala 50 millions jàmbur wala 20 millions jàmbur tem leer ni yow li nga koy amul, nga naan ko mën naa laa gañeel. Waaye léegi ñan joxoon xaay ba léegi nan la ñuy jàkkaarloowaat ak ñooñu fu ñu jëm? Da nga leen dem naan leen naan ko non, c'est-à-dire nangam ak nangam. Ñoo xam ni sëriñ bi day wax lu leer que ni Macky Sall mii sëriñ Touba laa ko bàyyee. Waay waay waay, bu fekkoon gars yi ci taalibi la ñuy wéy kay, wala sëñ Touba la mag ña bàyyi woon lañ topp kay, kan Macky Sall la ñu woteel. Sëñ Abdoulaye danaan wax mu ni sama wenn carte wi lay sànni Abdou Diouf, ku ma yaakaar sànnil ko ko sànni lu war nga sëñ Touba jël position.
D'accord.
Mais gars yi sax duñ jël position ni man kay bu ab sëriñ, man boo nekkoon sëriñ nekk xalifa général des mourides wala xamee xalifa général, damay génn nañ wooteel diw, même buñ ma gañee ma xam ne jël naa position. Loolu mooy dëgg. Te gis nga diine jeeg politique beeg lépp, gis nga gars yi fii gox duñu waxante dëgg. Yëf yi ci wax la jëm fii yamal xiyaam. Sëñ Touba lijjanti gars yi, man sëñ Abdou Mbàkke laa yaakaar, keppaar gum toog fa laay dem toogi. Bu dee Tiwaawoon alaaj maa leen lijjanti gars yi, gars yi lijjanti wuñ kenn de. Barki sëñ Bamba Mbàkke ñoo ñoo ma fay yem. Kon nañ jël fi rek teg ko ci yoon.
D'accord. Ñu jëm nag 2024, ñu gis contexte bi ni nga xam ne mu ngi koy demee, ngeen far war a jàkkaarloo nag opposition boo xam ne dañoo pare boole seen doole muy Yewwi Wallu comme nañ ko gisee, te leer na am na ñeneen ñoo xam ne dinañ génn taxaw léegi. Ndax jàppoon ni que lii xew ci législative yi dina leen topp ba 2024?
Législative, député yi li xew. Bu doon élection présidentielle ñu nekk président bi 402 députés. Yewwi am 50, ñii am 27. Bu doon ab course kan ngay fay? Ñoo gañe. Xam lu mën a am, ñoo gañe. Am ngeen majorité ak ñàkk lañ leen gañe sax dafa bari. 400 députés et quelques lañ am.
Mais bu ñu waxee ci département bi.
Waaw, mais attends, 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 dama ni man waxaguma département bi, dañu ma ni au niveau national. Tey bu fekkoonte ni dañu ni ku gañ yow la ñuy jox palais, kan ngay jox palais bi? Ñoo gañe.
Waaye xaaral ma ñëw foofu.
Waaw, attends, dama daa ma la fa xam nga fan la danger bi ne mooy yi ngeen di wax buñ boolee mooy lan? Kii 27 la am, kii am 50, ngaan buñ boolee benn kii Yewwi Askan Wi lañ am, nu mu tuddati, Sonko moo ko moom, moomu ko. Jamil am na ca. Kii ki nekkoon directeur général de Dakar Dem Dikk am na ciy député, ñeen am nañ ca. Bo Moustapha Diop am na ci député ya, Jamil am na ca.
Moussa Diop.
Boo ca génnee la ca ñeneen am, xanaa Sonko 10 lay dese, ab coalition bu ànd la. Est-ce que yow mën nga contrôler deux députés yu Jamil que ni Sonko la ñu àndal à vie? Mënta ne.
Déggoo ma de. Fi ma bëgg a waxee ak yow mooy bu ñu demee ci élection présidentielle, benn candidat la ñuy am, ñoom ñëpp ñu boot, bu ñu bootoo ci ginnaaw, jàppoo ne que mën na leen a sonal.
Waaw, dama ni waaw. Waaw, mais xam nga bu fekkente ni nii candidat yi fi nekk la, mais kenn ki ñoo ngi koy jiiñ viol pareegu ca, kenn ki ñoo ngi koy jiiñ caisse d'avance biñ ko bàyyeeg léegi dafa gëlëm sax, moom xamul fu ñu jëm. Kan moo nekkaat candidat?
Kon ñoom duñ dem élection pour yow.
Man waxuma duñ jëm élection, mais xanaa sénégalais duñ woote ab sàcc koy violé, dañuy jël réew mi jox ko ab violeur. Nañ dem na dem projet bañ ba coowam Adji Sarr jeex takk, ñu ni ko Adji Sarr la tooñ, jàpp Adji Sarr tëj ko ci kaso bi, ñu ni kuy Sonko, mais Sonko ab violeur la parce que ñu ngi ko ciy topp. Adji Sarr nee na moom moo ko violé, nee nañ ko demal wuy ji justice, mu ne bu ma naree dem wuy ji réew mi tàkk. Man loolu ku ma ko jiiñeen may dem leeral sama bopp sax, loolu dafa ñaaw. Ah, campagne bi fii jaar na bu mu jaar Mbàkke, ñu ne ko violeur violeur, dëkk bu mu jaar ñu, mais loolu dafa ñaaw parce que lay topp. Ñoom opposition bi seen biir ñooñu ànd dañ koy ngurnguree ci saal, ñoo la gën a xam ni.
Waaye feeñu ci bureau de vote yi.
Waa dama ni bureau de vote moom li fa fee ñooy gagné. Ah, kan moo gañ? 400 nangam député, yow nga am 53 yoo xam da nga ko bokk ki nit. Fuuta nu mu tuddati, suñu mbokk alpulaar yi wane seen bopp, Fatick wane boppam, Kaffrine wane boppam.
Waaye nag
Fii nga xamante ni ñoom genn wàll gi nu mu tuddati ay laas lañ, ñoom jëmuñ fenn.
fan la?
Touba ak département Mbacké bi jëmuñ fenn, faruñ kenn.
Ñoom seen bopp sax, ñoom seen bopp, ñoom xamuñ li ñu war a def. Ñoom bañ nañ ko ba jigéen ñi ñu fi nekk sax, au lieu que ñu jéem leen a orienté, ñu nekk ay femmes yu émergé, ay segal lañ leen di jàngal ak ubbi seeni usine, jël jigéen di leen exploité, jël yenn gone yi def leen ay emprunté, yeneen gone yi ñu ay gone yi 18 ans ñu leen dawalloo ay sareeti mbaam, jëmuñoo émergé ci dara. Ñoom il est en retard. Ñooñu xamuñ ñu ñuy jubbanteeb réew ab dëkk di.
Waaye nag defet moom mënul passé suñu demee ba maanaam parti au pouvoir dem di xëccoo ko opposition naan ko maa am 83 ak maa am 80. Pour man loolu defet la si yéen, si koo xam ne fa ñu jógee ak fi ñu daanu si defet la si yéen.
Xam nga daal lan nga mënoon a ñëw fii jël ma ngeen ma am ngeen defet. Mooy gars yi am nañ majorité assemblée nationale. Moom la waa d'accord. Yéen kat Angola gars yi dem nañ élection 50 ngeen am, ñoom am nañ 82. Kon boo may jël si nii sax boo nee ma dama lay jël si, du ma naan la Seydina man du mën a guma wax ci télé ak rajo yi. Waaye ñun am nañ droit wax di ku ñu gañ ñoo gañ.
D'accord.
Ñoo gañee ay xëccoog ay nangam ak ay loolu du gàccaak am na ñaar compétition moom lenn la. Nga rawee 100 nga rawee benn yam raw nga rek yaa gañee.
D'accord.
Xam nga tey boo demoon compétition football nga dugal un benn bit sax dàq nu mu tëdd kii cinq bit match bu yàqu la. C'est-à-dire ñoom dañu ni woon Sénégalais yi gëmuñ ñu, mënuñoo am majorité assemblée nationale. 83 députés lañ am. Ñoom Yewwi ak lañ am lépp 50 la. Ablaye Wade ak ña ànd ak moom ñëpp 27 la. Kon ñoo gagné.
D'accord. Fi may jeexal ak yow mooy seen coalition bi ak département bi, ndax am nga yaakaar ci avenir u Benno Bokk Yaakaar ci département bi?
Waaw.
Ah, li muy wax yëpp.
Non, xam nga avenir bi mooy ña moom parti bi téye parti bi. Xam nga parti bi noo ko bàyyee kenn.
Waaye tamit xajatoo si daa mel de.
Non, dama ni Xam nga siis nañ ma ci.
nañ la si de.
Dem jaxase ma ak président, lu ne tante nañ ko fi, gars yi tante nañ lu ne. Am na fi ay coowal xaalis loo fi déggoon sax, gars yi tante yooyu ca cabinet ba moom Sale mii. Yàlla du ànd ak ñu kuy tooñ. C'est-à-dire li nekk APR ci commune Mbacké beeg département bi, buñ ko contrôler te jël ko teg ko ci seeni loxo, teg ko ci yoon, mënu leen fee gañ. Mais sëriñ bi, bu frustration amee, ñi fi sonnoon démb ak bërki démb nga fa leen bëgg leen a sànni fële. Kii jël am mouvement am ñëw nga ni ko jëlal yëf yi, jël mu jël ay mu jël diggante genn wàll Mbàkke gépp tabax ko ay këram, ay château toog. Mais Gallo diggante kër baayam ak kër fii kii këram gi fi mu nekk nu mu tuddati loolu xanaa nu mu tuddati saaga waa Mbàkke la sax. Da Iba Gueye politique na jamonoy parti socialiste ba daanu, jamonoy Wàdd la door am kër, kër baayam la dëkk. Fii politicien boo fi booy politicien yi ay xaalis lañ ciy wut, di ay kër la ñuy tabax, yor seeni oto. Boo waxee ñu ne politique te xaalis laa ci xaalis lañ ciy wut. Mais xam nga ni tey fu ñu nee APR dugal na ci département bi nu mu tuddati commune de Mbacké 50 millions, Gallo war na caa dugal 50 millions. Xanaa bailleur de fonds yi mu yor si ba ñi mu doon jox ay marché, xanaa bu leen laajoon 100 millions yi leen jàppale leen ma dañ ko jàppale. Loolu mooy dëgg, mooy combat bi ñu war a combat président pour jàppale ko, jàppale wuñ ko ko. Te itam jeune génération yi nu mu tëddee nga xam ne ñoom ak Sonko ñoo génnandoo ENAM, Sonko lañ ci suuf de.
Déet waay.
Ay yow tam Gallo ak Jaalika ak ñooñu génnandoo wuñ ñoo Ousmane Sonko ENAM. Ousmane Masseck Ndiaye ak kii nu mu Serigne Ba Souleymane Ndéné Ndiaye nu mu tuddati bu ñu demoon bañ nar a rey Macky Sall ci pet dañ ko nangu, ñoo jàngandoo ay xarit lañ. Kii tey ca suuf tey jii nu mu tuddati bu ñu naroon a kii Sonko la gën a jege ci Macky Sall. Waaye waxoo di ma ne man dama ko xam ci surtout yi leer laa ko teg. Li tax moo féewul mayo, li tax nekkul, li tax jiitewul liste bi. Et puis fan lañ mës a ñoo attaqué? Par exemple da nga dem génne benn vidéo rek boo xam ni kala dafa mës a def conférence de presse ak tontu Ousmane Sonko ci ak position de Macky Sall.
Lu tax muy attaqué Ousmane Sonko? Lu ko Ousmane Sonko def ba mu koy attaqué wala mu koy tontu?
Ousmane Sonko lim ñuy wax lépp ak di ko wax président Macky Sall nga bokk ci camp présidentiel bi léegi ak li fi xew yëpp, est-ce que ñoom mën nañoo génn défendre Ousmane, tontu Ousmane Sonko? Duñ ko tontu, dañ ko tontu, dañ ko tontu. Est-ce que amul gars yi joxe sax par seen cotisation ci Pastef?
Loolu c'est grave.
Waaw, yooyu day am. Nee naa la adduna bi ca jamono yonent ba tey dafa am ay lâche. Ba Dakar yooyu dafaa xew, ay lâche yoo xam dañ lay war ci suuf. Mais Macky Sall mérité wul loolu. Te kii ndeyam dimbale na ko, am na ndimbalal yàlla. Koo xam ni fa nga nekkoon ci Fatick dañ ni yéen a fa gën a néew doole, dem nga ba nekk maire ba, nekk nga président assemblée nationale, nekk nga ministre intérieur, nekk nga ministre, nekk nga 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 bopp fonction bu ñuy joxe Sénégal tam doole jor nga ko, te saa yoo koy la doxal nga ko. C'est le seul président bu fi mas a dem élection 3 ans gagné, capitaine boo mel ni Ablaye Wade.
Jamaat élection gañewaat, ñu jëf la nga jiite Union africaine, tubaab yeeg àdduna bépp di la déglu. Waaye président bu mel noonu, sëriñ bi ku ko am da nga ko. Mais nag dafa am lu am solo loo xam ne ndeysaan Lamine Gueye da ko mas a wax. Dafa ñëw sa ñëw di campagne ci Sénégal, ñu def benn sori bu mag, mag ñi ni ko, kilifa gi ni ko: tëddal nga nelaw, gañe nga réew mi, ndax gor yépp la lañ àndal. Diw ca Tiwaawan yow la àndal, diw ca Tuubaa yow la àndal. Mu ne ko kon gañ nañ ma. Ah, mu ne ko lu tax? Mu ne ko jaam yi boñ ci ëppee ci réew mi te gor yi matuñ majorité, may damay daanu. Ah, mu ne ko fekkee jaam yi ëpp ci réew mi te gor yi matuñ majorité, gor yee ànd ak man rek, waaye man damay daanu. Kon bu jaam yi ànd ak Senghor, dañ Senghor amay gañ. Mooy garmi yooyu dafa amatul. Mooy ay ñoo xam ay buur lañ. Dama lay jox benn exemple. Abdou Diouf dañu ñëw ni ko entre bi muy bëgg a dem ak deuxième tour Ablaye Wade, ñu ni koy dàqal Ousmane Tanor Dieng, parce que position bi ñu def, bi ñu gis mooy Tanor la nit ñi bëggul. Boo ko dàqee mën na am électorat bi changé. Mun leen kon dañ may booleeg moom gañ. Ñu ne ko lu tax? Mu leen du ma ko dàq, dama daan ànd ak moom di gañ. Mais yooyu amatul.
D'accord.
Ay jaam yoo xam ne yow politique bii nga xam ne politique yi di yëfi noble, di yëfi ceddo, di yëfi noble, te borom traité koy def, ay lâche lañ ciy def, ay transhumé, ay yëfi dof yi kenn xamul lu mu doon. Loolu mën nga koo def ci réew moo xamante ni nii yow tam nit da ngay yiwu.
Mais tamit yow ñii ngay wax nii, muy ñoom Gallo, ñoom Jomboxo ak ñoom Moustapha Diop ak ba ci ay sëñ Mbacke Faye ak ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekkal Benno Bokk Yaakaar ci département bi, lu ñu mënte wax it ñoom da ngay gis ne que kat am nañ base, am nañ ay nit ñu nekk si ñoom, ma am nañ jëmm ji. Mais yow dafa mel ne da ngaa xaw a mel ne daal angloma rek ngay gis, doo gis tamit loo xam ne nekk na si ginnaawam. Loolu tamit c'est un problème.
Xam nga yow li ngay wax nii, dama ni 2009 man maa nekkoon mandataire APR. Iba Gueye nekk mandataire coalition Sopi. Liste 2009 yi maa nekkoon tête de liste ba, ndax sëñ Cheikh Ceytu bañ koy indi laa def sëñ Cheikh topp nekk deuxième position pour turu Mbàkke Mbàkke bi. Am 4000 vague 9 conseil. Équipe départementale bi ñi ngay wax ñooñu ñëpp, kan moo fi mos yor équipe départementale bi Mbàkke 7 ans di ci def sa xaalis? Kan moo fi yor équipe, mos a yor équipe nawetaan buy gañ? Kan moo fi mos a yor aw waaw, attends, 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 dama ni kan moo fi mos a yor aw fas course wuy dem mbëri làmb yi ci Mbàkke yëpp? Kan moo ci jàppale? Yow ñi ngay wax nii, ñi nga mi ngi mel nii ngay wax ab junior ak ab cadet ki minime. Ñi man may un joueur professionnel nga may ay cadet. Ñi ngay wax di ay cadet ci man. Am na ci ñoo xam ne bi ñuy investir président Macky Sall bi muy gagné, bi ñuy dem oto maa leen jox oto bi leen yóbbu. Serigne Mbacke Faye moom ngay wax. Ak rakkam laat laaj ko doomu Paa Tubéy ji, xam nga doomu Paa Tubéy ji. Nee ko kan moo leeloon ñoom angolo booy yooyu oto bi Macky Sall gagné 2012 ñuy dem. Maa leen luyeel oto, maa leen yóbbaale, maa leen yóbbu. Waa léegi booy tëkkalee ay ñoo xam ni dama ni xam nga man lan laa gën a jombale sama bopp sax, man dama ko dul def. Man dama dul dem élection di am benn conseil municipal wala ñu naan gañ nañ ma, ñi dem lan la ñam benn conseil municipal, loolu mooy base politique. Wala ñu gañ la, loolu du base politique. Loolu kay da ngay dem pour wane sa bopp. Anam nuñ mujje, ñenn ñu jox leen 5 millions, ñenn ñu jox leen nangam, ngeen dem àndaat ak galo toog ca la ngeen def sax gëmu leen ko. Mën ngaa topp nit saaga ko pendant l'élection ba ngeen bañ gañe ba mu gañe leen, ngeen demaat yéeg ak moom ci benn cabine te oto di reetaan. Mais loolu ñàkk jom googu, man loolu dafa nekk sama dem, man may sëtu ma Serigne Dieye, dama yéen ñàkk jom yooyu dama koy def, du ma ko def.
Waaw, léegi lan moo taxoon yow ñu dem ci ay élection nga war a campagne Mbàkke, bàyyi ko fi dem ba ay Fuuta ak yu ni mel di fa battre campagne, ñu tax nga def loolu?
Xam nga li ma lay wax ni la Mbàkke as dañu leen maanaam bu fekkoonte ne nii téere fen dafa am, nañ leen ko takkal.
Defoo ko.
Dama ni bu fekkoon téere fen dafa am, ñoom lañ koy takkal ñoom.
Defoo loolu.
Bu fekkee man damaa dem Fuuta gi campagne ànd ak kan, dégg naa ñu ni Farba Ngom xaw ma Farba. Bu fekkente ni maam Booy Jaawo rek dama laa bu fekkee xamante naa ak moom, Yàlla ma gisanteeg Sëñ Tuubaa. Waaw, dama ni xam nga jàppale campagne xamante maanaam maa ngi maam Booy ñuy jéggante téléphone wala ma koy fréquenté, man xaw ma maam Booy Jaawo Farba Ngom. Xanaa man ku ma fekk sax ma sol sama dàll, man jàpp sa farga fa kii saagu Farba Ngom topp ci ginnaawam, xanaa Kajoor ak Jolof bu ñëwee dañ may fetal ma daanu.
Kon gars yi dañ lay sosal.
Mooy li ma lay wax, c'est des ñoo xam ne ay nit ñuy wax di fen lañ. Man lu may wuti Fuuta, man nan laay dëkkee Mbàkke, juddoo fi, màgge fi, defandoo fi lépp. Waaw, dama ni xam nga dama ni man lépp luy ànd di nax président Macky Sall du ma ci ànd. Ñoom dañuy naxe di dañuy nax patron bi, te man du ma nax président man.
Est-ce que yeggee nga ko président?
Dama ni xam na lépp, man du ma nax président. Waaye yow leer na ni la Angola mu toog ci kaw pujum bi rek woog loxoy mbubb yi wala mu wàcc karawaan, gars yi jox ko micro, loolu benn affaire la, loolu ñoom mënuñ ko.
Wuñu ak yow ci ñàkkum kaaraange gi nga xam ne gis nañ ko ci Mbacké. Mën nañ jël exemple Ndiori Balla di ab jakartaman boo xam ne dañoo dagg loxo bi, muy agression yu bari ñu gis dafay multiplier wu ci Mbacké, muy ñàkkum kaaraange gu xam ne bari na fi. Ak it ñu gis ni que remaniement dina am, ndax jàpp nga ni doomu Mbacké dana ci bokk? Buñ nee doomu Mbacké nag, mën nay xalaat ki nga xam ne tey jii moom mooy leader bi fii ci Mbacké di DG Gallo Ba. Jàpp nga ne bu remaniement amee, ñoom it ak yokkute dana ci am ci ñoom?
Waaw, donc maa ngi masawu xale boobu, li ko dal metti na trop. Am na sax ñu ñëwoon gis ma démb ba joxe naa ci sama participation te dinaa ko gën a jàppale. Donc foofu damay wax toujours que rek nii, xam nga sécurité mi ngi commencé ci nit ñi. Mooy man Mbàkke li ma fi gis mosuma koo gis fenn, muy diggante sancaan yi ak Mbàkke. Parce que xanaa buñ dee wut sax poste police wala poste gendarmerie, xanaa sancaan yi dañ koy yóbbu. Parce que agression yi ngay dégg yépp ak li fiy xew ko sancaan yi ngay dégg. Sancaan nag mooy nit koo xamante ni nii dangaa jóge ci dëkk, kenn xamul lu la fa jëlee, nga ñëw nekk ci dëkk, ñëw andi la ñu ni la ñaa ngi fii sancaan. Parce que man Mbàkke dégguma ni Escale dañ faa cor nit, dégguma ñu ni ginnaaw raay ga ñin ña dëkk yéen ñi du ngeen cori nit, dégguma ñu ni, mais foo waxee ñu ni sancaan yi cor nañ fa nit, rey nañ fa nit. Mooy kon war nañu jéem a gën a xoolaat dëkk boobu ñuy tuddee sancaan te ñu sës ci Mbàkke, ñoom bokkuñ ci Mbàkke, bokkuñ ci Touba. Donc buñ doon def poste police wala gendarmerie, war nañ ko def foofu ba pare saytuwaat nit ñi. Parce que nit koo xam ni xamoo fu mu jógee, mu ñëw nga jox ko terrain, jox ko kër, xamoo ban dëkk, dëkk ba mu jógee, xamoo ñaata nit la fa rey, xamoo ñaata bitig la fa toj, mu ñëw làqatu ci fii. Sëriñ bi même boo ko fi bàyyee yang-yangal, mais yooyu am, parce que xam nga ni gone gu am avenir di yóbbu ay reer ci sancaan ya, nga kar ko daggub loxoom, mais loolu rafetul. Loolu xawul Escale gii, dégg goo Escale ni nañ fa agressé nit, dégg goo paaleen sancaan ya rek ngay dégg. Kon sancaan ya luñ war a seetaat la, luñ war a seetaat la. Donc loolu ñu ngi koy ñaawlu. Donc renouvellement bi, xam nga gouvernement moom, ka cay bokk ka cay bañ a bokk, patron ba moom parti moo koy xam. Parce que lecture politique na am na. Est-ce que diw dina bokk wa ilaa du bokk? Loolu man nekkuma foofu, mais man bu ma sañoon Mbàkke am ministre. Man bu ma sañoon Mbàkke am ministre, comme li ngay wax noonu. Bien vrai que gañ nañ ñu fi. Xam nga boo ko waxee sax dañ naan ña déglu dañuy fonto nit ñi quoi. Mais pour lancer waat, il faut nga am benn ministre boo xam ni dina mën a gérer Mbàkke ak Touba. Du gérer Mbàkke rek, maanaam dafay jege sëriñ bi, xam non Mbàkke ñàkk na comme dootul am di bëggee. Donc loolu rek mooy catu Mbàkke. Da daan gérer Touba, gérer Mbàkke, féere département bi, di gañ fépp. Am na élection yoo xam ne da koo gañ ba dem Diourbel, ñoom Jacques Bodé ni ko ak ñoom Pape Diouf di ko sant ni ko da ngaa gañe ba yóbbaale ñun région de Diourbel. Loolu moo amatul fii. Donc bu fekkee ni nag ab ministre, wax dëgg yàlla, dañ la koy nommé te commune ba nga nekk sax mënoo koo gañee, buñ ma ko bëggee nommé sax man la jëluma. Moo no un leadership, man li ma gëm mooy buñ may jox poste responsabilité, da nga may jox poste boo xam ni li nga may jox mën naa la cee jëriñ. Tey boo xoolee sisib gii Gallo yor mu ëpp doole, bu fekkee ci xaaj mu ëpp doole ministre, mu ëpp xaalis. Kon déjà campagne bi bu ci defoon 100 millions wala 200 millions moo fi la may xëy nañu gagné. C'est-à-dire li lay def ministre ak li lay def directeur général wala li lay yokk ci politique, sëriñ bi nit a koy xeexal boppam. Abdoulaye Wade kay jël na fi woon na fi Iba Gueye ni ko damaa bëgg nga bàyyi mairie Mbacké beeg Moussa Sakho, mu bañ. Ñu demaat élection ñu boole ñoom Moussa Sakho, ñu dem met jël met baaboo ñëpp indi renforcer, mu gañ leen. Donc un leader noonu ngay mel, maanaam kenn du la mën a yeew ci buum, parce que sa électorat yaa ko téye. Bu fekkee nag électorat bi téyewoo ko, ay taf yëngal rek la. Sëriñ bi da ngay nekk da màggatug pël rek, mais maa ngi xiyoo, maa nga newul xiyoo. Am màggatug pël moom ci ëtt bi rek lay toog, buñ ne ñu maa ngi mënuñu dem, buñ ne ñuñ toog maa ngi wuñ mu ni waaw. Donc loolu mooy problème, mooy problème bi pour Mbacké am ministre moom. Man rafetlu naa ko, d'accord naa ci, mais nag comme choix yi ngeen di wax noonu moom, yooyu moom même ñooñ bu ñu ñëwoon di leen ko jox sax dañoo war a duñ ko jël.
Omar Ndiaye Angloman, mbégte gu yaatu lañ amoon dara la sant bu baax, di la gërëm ci disponibilité bi.
Waaw, donc di may wax rek di am mbégte ak contentement bu mag. Gis nga site bii, ki ko créé muy Pape Cheikh Fall, dafa am lu mu defal Mbacké. Yàgg jël ay position. Man dama ko xam. Dafa yàgg jël ay position. Tey bu demee ba créer site bu toll nii, ngeen woo ma, li tax ma nangoo leen a dalal, xam naa site bi lan la. Xam naa ki ka moom ban capacité ak ban njëriñ la amal Mbàkke. Am na politiciens yu fee yu fi wax sax ay wax ñu Pape leen ëpp njëriñ ci Mbàkke, ci social ak ci lépp, bi mu nekkee fii ak ba mu demee France ak lépp. Di sama frère, di sama xarit.
Yow mii tey di ma jël, ma xam la ci lépp, ci sport bi, avenir, ci nawetaan, ci lépp. Ngay gone gu correct, mu leer ma ni ñun dañuy politique, mais yéen it la ngeen warloog Mbàkke di ko ci def, yéen a ngi ciy def li ngeen mën. Ak sama ñaar rakk yi toog, kii porté na Brazza avenir de Mbàkke.
Mënutoon a football nag.
Mais xam nga lu toll ni équipe départementale, nga nekkoon capitaine bi, lu toll ni ASC Jàmbaar, nga xam ni dañoo dem ba kees, Idriss Seck di leen nuyu ne jàmbaar bu Mbàkke, te boobu mi nekk premier ministre. Xam nga ñooy lan moo ko liggéey? Ñoom ñii ak Iba Gueye ak ñoom Seck Ndiaye, grand yu amoon jom. Nangoo na ñooñu nawetaan sax doo leen gañe, waxuma la ak ay politique. Nanguñu woon leen nit ku leen gañ. Mais fii il faut nit ñi changer ci ñàkk jom gi ak gone gu juddoogul. Ak li ma gën a metti sax ci politique gu Mbàkke as mooy gone gu juddoogul war a dem jàngi, dem Versailles wala nga dem feneen jàngi, andi say diplôme, war a nekk dara. Mais booy yi fi nekk yépp dañuy dem Ndakaaru ca maam booy jaaw ak ñooñu ngay wax. Buñ fa fenee ba àggal, ñu jox leen 5 millions wala 2 millions. Ñu ñëw ni man booy yi ma gis fii ñaan ay leader la, ñoo dañoo créer ay mouvement ñoo xamante ni yow nu mu tuddati potowaas ba nga doon toog sax tojagul, mag ñu sànni seen ginnaaw kër, nga ni yow war nga mën ngaa nekk leader Mbàkke. Bu ñu fontoo nit ñi yow tam. Am na ci ñoo xamante ni nii ku jàkkaarloo école de kër nee na ci élection yi dañu leen dem leen tëdd, maay gañu école de. Xam nga yooyu te tey ñu waroon a dem jàngi nag, nekk cadre yoo xam ni waxuma la sax Mbàkke, mooy Sénégal sax dañuy bokk ci ñu koy téye. Moo tax man dama leen a yërëm sax.
Pourtant ki ngay wax noonu cadre la de. Jàng na de.
Xam nga yéen da ngeen di foyee cadre. Xam nga cadre du ay bag ak ay jàng yu ñàkk fayda yi. Waaye tam tey boo ma indilee kii fàllum nu mu tuddati, rakku El Hadji Madiaw, c'est sûr que ni benn diplôme rek mën naa jàngal ñii. Boo demee indi bàyyi laatum Iba Gueye mi demoon France, boo ndee benn diplôme mën naa jàngal ñii. Ñii toog fii di fenaka naxaate nga an ma ay jàng. Yow tam bàyyi li ngay wax, ñooñu jànguñ waay.
Jërëjëf.
Ah.
Jërëjëf. Ñu ngi doon dalal Omar Ndiaye Angloman, di chargé des missions à la présidence. Moom nag ni mu ko yëgee rek noonu la koy waxee, te it li muy wax day nekk dëgg ci moom. Loolu moo tax, waaye nit ku baax la, ku bëgg dëkk bi la. Voilà, di sant ñëpp, di leen gërëm. As, maa ngi lay remercier yow tamit ci njàppandal gi. Vraiment, As Events, da ngaa rek la tëgg ay événement, waaye borom yow yaay mooy As Events Thier l'original ci cadrage bi. Sant ñëpp, gërëm leen, di leen jox dig daje beneen yoon. Merci beaucoup.